Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi laa nuyu, di la ziyaara, di la bal xaq, di la balu xaq, di sàkku ci yow it nga bal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy dellusiwaat ci sunu asmaa yi fi ñi ci yemoon, ndax ñi ngi taxawoon ci nan lañuy tiimee, la cay farata, la cay sunna, la cay ngëneel, ak fan lañu war a tiim ak ci lan lañu war a tiim. Bunt boobu la lijjanti woon, yaakaar naa ba mu jeex. Tey nag mu ñëw ci baabu suruti solaa. Lii mooy bunti sartu julli. Ak sartu nag suñ ko waxee ci luxa, lu muy tekki mooy màndarga. Waaye bu ñu ko waxee ci ni nga xam ne usul yu ne noonu lañ koy jëfandikoo, mooy nekkul ne moom sart maa yalzamu min adamihi la adam wala yalzamu min wujudihi l wujud wala adam. Loolu mooy sart. Duut ne ci ñàkkam atte ba day ñàkk de, waaye duut na itam day war su amee atte ba war a am. Comme lan? Comme laab ni mu def ci julli. Su laab amee, day na ci mën a wax ne ah, julli gi kat wér na. Bu fekkee ne laab amu ci, ñu ne julli ga wérul. Waaye léeg-léeg laab mën na am ba pare laab ga wér, laab ga wér te terewul julli mën naa bañ a wér, ngir am leneen loo xam ne moo arrivé julli gi lu bokkut ak laab googule. Da nga wax bu baax. Léeg-léeg laab condition la ci wéru julli. Bu laab amulee, julli ga mën naa bañ a wér, waaye laab mën na am ba pare laab ga wér, ñu defee ko dañu ko war a defee, julli ñëw du baax. Loolu la bëgg a wax. Ñoom noonu la ñu déggee charte. Waaye charte moom ñaare toujours saa boo ko manqué rek, yëf yi moom mën na cóol, mën na yàqu. Waaye moom nii mu ko séddalee, daf ko séddalee. Boo demee ci yeneen téere yi, dañuy séddale charte yooyu, charte julli yi dafa séddale ko ci ay xaaj, mooy sart yi muy waree ak sart yi muy wéree ak sart yi muy waree ak yi muy wéree. Sart yi muy wéree, yi muy waree kon mooy da ngay mat mukallaf. Xale julli waru ko, waaye des na ko digal mu julli bu amee 7 at. Yonent bi ne nañ ko digal mu julli bu amee 10 at. Aywa, murru awlaadakum bis salaa. Aywa, suñu amee 7 at. Waaye suñu amee 10 at nag, su ngeen leen ko santee ñu bañ, jël leen ay yar, bàcc bàccal leen, ngeen tàkkale seen tëdduwaay, ci hadis boo xam ne dégg nga maam Abu Daawuda moo ko solo ak Tirmisi ak ñu demee ni ñoom. Ak it ñàkk a forcé kenn itam moom julli. Kon sart yooyu daal tabarakallahu lay waree. Léegi nag mu ñëw ci détaillé. Wali salaati, julli am na suruutu wujubin, sart yi muy waree, wa suruutu sixatin, ak sart yi muy wéree. Fa amma suruutu wujubiha, ndal sart yi julli di waree, fa xamsatun, juróom la. Waaye boo demee ci téere yi nag, dañuy wax ne boobu ci surutu sixa yi la bokk, waaye bokkul ci wujubi. Léeg-léeg nga gis téere yi wax loolu yi muy wéree, waaye dafa boole wér gi ak war gi fii. Fii daf ci boole wér gi ak war gi, wér gi ak war gi ci yi ñuy bëgg a wax. Al islaamu ba ci njëkk mooy lislaam. Kon julli koo xam ne nekkul ci lislaam, bu jullee julli ga wérul, doonte Julli ga war na ko, ndax waxante woon nañu ñoom ci bànqaas yi, te la koy tegtale mooy maa salakakum fi saqara qaalu lam naku minal musallin, loolu koy tegtale na ko. Waaye julleem nag mënul wér mukk loolu dafa dugg ci lislaam. Ñaareel ba mooy wal buluuxu ak mat mukallaf, ci sart yi muy wéree la bokk, waaye bokkul ci sart yi muy waree. Xam nga ne la xale julli waru ko, waaye su jullee julleem daañu ko nangu bu fekkee jullee nañu ko war a jullee, donte day nekk nag compte boo xam ne day nekkaale ci yiwu nekkaale ci compte am rek. Kon xale julli waru ko, waaye fi muy wéree fi muy waree moom da ngay mat mukallaf. Wala aqlu ak am xel. Kon kooku nga xam ne dafa tàggoo xelam, tabaarakallaahu, julli waru ko. Moom mi tàggoo xelam, ci tàggoo xelam julli waru ko, ndax foofu dafa boole sarti war geeg wér gi. Ndax ku amul xel dañ ne julli foofu waru ko, tabaarakallah. Kon nag julli waru ko, su jullee julli gu wérul. Dégg nga? Wa duxulul waxti ak duggug waxtu wa. Xër nga jaay bëgg lu baax, te dañ ne xër ak xër yi bokkuñu nag. Di jaay bëgg lu baax, di jaay ne da ngaa dégg heure bii nga julli ko tisbaar ci 10 heures 11 heures jii, te mu wër na tisbaar des na lu bëree bëri, ngay yàkkamti. Boo jullee julli googu wérul de, ndax waxtu tàbbeegul de. Julli te waxtu tàbbeegul mën na ne, mais ci ay conditions. Waaw kay, waaye da ci am ay xeeti julli, duur na julli yëpp sax lañ la may loolu itam di, duur na julli yëpp lañ la may loolu. Kon julli ba la ngay def waxtu wa day jot. Waxtu wu jot nag ajuwul ci nga dégg nodd kese kese de, waxtu wi mën na jot duñ nodd di. Ba boo gisee kuy julli te nodd ñu nga naan kaa yow jàkka ji noddaguñu ak defaguñ léegi defaguñ laa, déedéet, loolu du ci dara. Bu jàkka ji nodd, jàkka ji mën na yeex a nodd, mën nañoo fàttee nodd te terewul waxtu wa jot. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Wa buluuqu daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak jot woote yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak jot woote yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki nga xam ne fa mu ne yëgul ne Yàlla yebaloon na fi benn yenent pour di doxal mission yi, moom xamu ci dara, yëgu ci dara, amul kenn ku ko àggee mission yenent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu fi nekkee woon, bàyyi ko woon ci ndigalal Yàlla, xamu ci dara dara dara. Kooku dañuy jàpp ne bu jullee julli waragu ko, jullee wéragul, comme niñ jàngoon ca ku ñàkk nekk ci lislaam rek. Kon boo xoolee sart yi muy waree mooy da ngay nekk ci lislaam, da ngay mat mukallaf, da ngay am xel, waxtu wa day jot te da ngay jot woote yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa amma surutu sihatiha, ndaal sart yi julli di wéree, nga julli ba pare ñu ne julli gi kat wér na, dafa am ay condition. Moom itamit ba ci njëkk mooy taharatul xadasi, laab ci toj. Mooy nga julli ba pare, maanaa nga yoroon njàpp, njàpp ma toj, benn nga def ci benn ci yuy toj njàpp. Kon bu julli jotaatee te amuloo ngantal jàpp ji pour julli ga mën a wér, tabaarakallaahu, da ngay dem nga jàpp jiwaat, nga jàpp jiwaat, nga jàpp jiwaat. Dégg nga? Wa tahaaratul xabasi, ak laab ci sobe. Laab ci sobe itam ànd ak yooyu day fekk nga fàttali ko mën kaa dindi. Waaye bu fekkee ne sobe si dafa nekk ci yow, lottu nga ci dindi ko, fàttali nga ko, kooku bu boobaa it doo ko mën dindi. Laab ci sobe nag Alxuraan moo ñu ko digaloon, wa siyaabaka fa tahir. Kon war na ne yére yi dañ kaa war a laabal. Waaw, yére yi dañ kaa war a laabal, yére yi dañ kaa war a laabal. Sa yaram bu takkee sobe da nga kaa war a dindi, sa yére bu takkee sobe da nga kaa war a dindi, place bi ngay taxaw di julli bu takkee sobe da nga kaa war a dindi ba mu set, tabaarakallaahu. Moo tax mu ne Wa tahaaratul xabasi ak laab ci sobe. Wa istiqbaalul qiblati ak jublu penku ci sart yi wéral julli la bokk. Fa walli wajhaka shatral masjidil haram, loolu alquran waxoon. Kon nga julli jox penku bi ginnaaw, sa julli wérul. Waaw, lu dul ngànt dafa am nag, nekk jamonoy xeex wala yu ni demee, nga xam ne jublu penku day jàll jafe, kooku moom sariya dina la ko baal. Waaye bu dara xewul, da ngaa war a jublu penku comme ni ñëpp yi jublu penku pour julli gi mën jaar yoon. Wa satrul awrati ak suturaal sa awra, moo xam julli gi julli farata la wala julli naafila la, la ka daggee dégg nga maam ci sa jumbax ba ci bëti oom yi, lépp da nga kaa war a suturaal kiire boo xam ne day fatt te jot mu mën a suturaal, bañ a nekk loo xam ne day marqué cër yi, nekk lu xat mbaa nekk lu yaraax, kooku it bëgguñ ci suturaal awra. Kon julli gi pour mu mun jaar yoon da ngay suturaal sa awra ci noonu. Waaye di julli sol ab peew wala nga ceg daawun wala nga yuutal def yu kenn xamul, sa ginnaaw yëpp nekk ci biti, yooyu ay caaxaan la. Wa tarkul kalaami ak bàyyi wax. Julli ak wax ànduñu, su wax joo xam ne nag jëmul ci julli ga, loolu lay wax, wax ju jëmul ci julli ga moo ko tax di wax. Wa tarkul kalaami, waaw, moo xam jullik farata la wala jullik naafila la, lu dul wax joo xam ne day yéwénal julli, ndax soo jugee taxaw jëm ci julli rek dangaa war a bàyyi lépp loo xam ne dul yàlla rek nga bàyyi ko jëme ko fële. Dégg nga? Dégg nga? Bu fekkee da ngaa wax nag ngir lu yéwénal julli gi wala nga wax ngir fàtte, tabaarakallah, dañuy wax ne boobaa sa julli moom wér na. Waaw, waaye na fekk wax ja bëriwul, te soo paree bu fekkee yooyu yëpp da caa am, sujjóot baada salaam da koy waral de. Bu fekkee da nga kaa fàtte te wax ja bëriwul nag, comme imaam juum na ne ñaati rakkaa la am, nga ne ñaar, wala imaam kii sabal ko sabal mu të xam sabal bi, nga ne ko imaam juum nga ci nangam, ndax wax ja leer, noonu lay demee di façon yooyu. Wa tarkul afaali ak bàyyi jëf alkasirati ju bëree bëri, mooy jëf yoo xam ne bokkul ci julli gi, da nga kaa war a bàyyi bu fekkee wax ji jëmul ci julli, ndax Yonent bi moo ne inna fi zaati la suxlan, julli ci boppam am na soxla, am na yittey boppam jeneen judul ju ngeen ci dugal, lu bokkul ci julli rek bu leen ko ci dugal. Kon wallahu aalamu, yàlla daal mooy ajee xam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.